Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, yéen ñëpp, te di leen ziyaara. Tey nag ma bëgg waxtaan jëme ko ci sama benn jarbaat bu naan Maam Khady ak ki nga xam ne moom lay faral di àndal, ñu ne ko Oustaz Alpha Ba. Dañuy liggéey liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne bu lislaam soxla la, liggéey boo xam ne bu suñ société bi soxla la, liggéey boo xam ne non seulement day ubbi bopp, day ubbi ay bopp, waaye day jël doomu aadama ci boppam, jëlee ko fa mu nekkoon, delloo ko ci Yàlla ak i ndigalam. Maam Khady jigéen la, waaye jàmbaar dëgg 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 moom la. Bi mu jógee ne damay jàngi jàngi, da caa xar tànku tubóoyam ci jigéen, jàngul dong di tari ay saar, waaye xam li ci saar wi, xam li ci téere bi, xam li sunna wax. Loolu la maam def. Lu doon lu jafe nag, lu jafe. Oustaz Alpha Ba taxawu ko, ñu ànd ñoom ñaar seen xam-xam bu wér ak fit woo xam ne mën nañoo jàkkaarloo ak nit ñi te duñu raf, di leen tontu te duñ ci am benn difficulté. Mu ñaari couple yoo xam ne ñaar ñi, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ci suñ kanam, Yàlla leen Yàlla may fan wu gudd. Lii ñuy séenu, lii ñuy séenu ëllëg doon teraanga ak lu baax, Yàlla leen ko buur Yàlla defal te bàyyi leen ba ci suñ kanam. Waxtaan nag toujours dafa am débat ak i argument, libre opinion aussi am na. Ñoom buñ jógee sukkandiku ci Alxuraan ak sunna di ko waxtaane, am seeni interprétation yoo xam ne noonu lañ ko gisee ñoom, noonu lañ ko déggee, te amul fitu wax ko. Am naa yaakaar ne borom pas-pas, borom pas-pas bu leen di tontu bu ne du ma ne doo tàggoo ko jël. Dama ne borom pas-pas yi, pas-pas laa la wax, ku ci bëgg a sukkandiku ci say pas-pas ba song leen ñoom ñaar, waxuma la daan, waaye danga dettee lu jaaxaan. Alpha Ba ku dal la, ku teey la, ku mën a déglu la, te ay tontoom, ay tontoom du moy, du moy. Alpha Ba neexut a comprendre, neexut a comprendre, parce que fa muy tibbe la, fa muy tibbe. Bu ngeen bokkul fu ngeen di tibbe, du ngeen mën di déggoo. Te Alpha lépp loo xam ne wax na ko, wax na ko, bu ngeen ko càmbari ci diine fekk ko ca. Képp ku am complication ak moom, dangaa sukkandiku ci pas-pas, pas-pas bëgg koo démentir. Mu doon xale bu dëgër, bu dëgër këng, ak noo mën a dikke, noo mën a dikke, boo sukkandikoo ci pas-pas, boo jàkkoo Alpha Ba dana la tëral. Maam Khady daanaka booy xool day mel ne ñoo bokk jenn daara jun génne, noo bokki jëfin, noo bokki waxin. Te seen tontu, seen tontu, maanaam boo waxee ba ca digg ba, ba ca digg ba, Maam Khady xam na la may tontu. Maanaam boo tàmbalee, boo tàmbalee bala ngaa daaneel, Alpha Ba xam na fa muy jaar ba tontu la. Lépp nag lu am solo la, muy débat argument, débat ak argument. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Te danaa encouragé yenn taalibe yi nga xam ne aw fit lañ yor, sukkandiku seen pas-pas, taxaw jàkkaarloo ak ñoom, ñoom it di leen tontu, sukkandiku ci Alxuraan di wax ak ñoom, ñiy wéeru ci Pastef di am lu ñuy bañ, ci pas-pas di am lu ñuy bañ.
Werante woo xam ne wu am solo lay doon. Am na ñu dem ba ne seen sëriñee Yàlla, am na ñu dem ba bokkaale gi duñ ko nëbb, dañ koy wax muy lu am solo. Bokkaale gi am na ñu dem ba di ko nangu ba ne seen sëriñee Yàlla, jàkkaarloo ak ñoom, loolu lu am solo la. Waaw, day tax débat bi neex, ndax ñoom seen argument la ñu indi teg ne seen sëriñee Yàlla. Am na ñu dem ba ne seen sëriñ nekkul baar sàq, ma nga aljana. Ana fun ko wéer? Wax ju seeni sëriñ waxoon, xëy na interprétation ba xamuñu ko, ñu xalaate ko noone, waxe ko noonu, te day dema dema dem ba Maam Xadi yay leen ba ñoom ñu dellu si woo ko ci suuf di ko félicité. Alpha Ba ñu koy woo ci suuf bari na. Xeex bii nag yombul woon de, biñ koy tàmbali ak léegi yàgg na. Ñu dellu encore di gërëm de passage Saaxo, sama jarbaat boobu nga xam ne moo dëkkoon Touba te sonaloon ko lool. Anamu léegi moo mujjee dëgg gi. Ñu di ko félicité de passage, di ko ci ñaanal Yàlla ko fi Yàlla may fan wu gudd, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, bàyyi ko ci suñu kanam. Lii nga xam ne liggéey na ko, liggéey bi feeñ na, feeñ na. Encore une fois, taalib yi téléphone bu leen découragé. Ku ci yëg ne sa sëriñ mooy Yàlla, wool Alpha Ba nga ne ko sama sëriñee Yàlla. Am na pexe yooyu ak xalaat ak pédagogie boo xam ne dana mën a dellu si ci yoon wi. Moo tax yéen ñiy téléphoné, waaw leen kóor, ay jàmbar dëgg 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 ngeen. Waaw, ku ci yëg ci sa yaram rek ne sa sëriñ mooy Yàlla, wool Maam Xadi nga ne ko man sama sëriñ moo ma yóbbu aljana. Waaw, bu ko defee ngeen joxante ko débat argument, débat argument, débat argument. Danga dem a dem ba yow ci sa bopp, yow ci sa bopp da ngay jàkkaarloog li nga xam ne mooy dëgg, te dëgg mënu koo daw. Kon Alpha Ba, gàcce ngaalama, ñoo ngi lay ziar. Oustaz ngay woote mat na sëkk, mat na sëkk. Xam le nga fi nekke ak di recevoir nit ñi, kenn du dégg nga saaga, te sax dañ lay saaga nga di ko encaisser. Pour lan? Ndax nit ki rek ba mu xam. Waaw, dama dañ lay saaga ngay jëlale, te xam ne yaa ni ci dëgg, te kii di la saaga ëllëg dañ la woo ci suuf ne la baal ma àq. Kon Maam Xadi, jàmbaar dëgg nga, man day ñaanal laa man. Waaw, te li may dégg nga di ko wax, te lépp loo wax da ngay indi saar wi teg, Alxuraan wi teg. Kooku Sénégalais yépp ñoo la ko bokk seedeel. Lépp sukkandiku nag ci le Coran et la Sunna, te loolu mooy li nga xam ne moom lañ teg pour ab jullit war caa jaar. Pas-pas nag, pas-pas beneen philosophie la. Pas-pas daanaka ci culture la génn, maanaam suñu aada yi ci la baatu pas-pas génn, maanaam foo jafandu wala foo fas. Te pas-pas yi man de gisu ko moom jariñu lenn du li ma gis pas-pas yi def ko mooy diviser l'islam. Tarixa yi yëpp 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 ngeen di gis diviser l'islam la. Da ngay xool nit ki ne ko murit nga, yow de Tiijaan nga, yow de Baay Faal nga, waaye mosuma dégg yow de jullit nga. Yow de jullit nga moom dootu identification. Yow murit nga wala Tiijaan nga wala laay mu identification. Tey bu ñu demee ba nit ku ñuul taxaw ne yonent bi moo del siwaat mooy man, yonent bi fi jëkkoon na ñëw bu xees la woon, waaye yonent bu ñuul baa ngi nii. Te kenn ku ne xam ne ne ginnaaw yonent beneen yonent du wàcc. Ñi bokk ca tarixa boobu bu ñemee téléphoné Alpha Ba di discuter ak moom, mu di leen expliquer, nit ñi xam Alpha Ba li ngay liggéey xamoo ko sax yow, li ngay liggéey ak Maam Xadi xamul leen ko, waaye Yàlla day moo moom léppam. Waaw, ñi ngi ñaan mu def ci loxoom ba lépp lu ngeen wax mu mën a jàll ci boppi nit ñi, ba nit ñi mën a yeew doon ay bokk ak jullit yu wér, ak jullit yu wér. Dafa day dafa metti de ku taxaw wax ci Sëñ Tuubaa, wax ci Alaaji Maalik, wax ci Seydina Isaa Laay ak ñaseen yi, nga taxaw ne du noonu, nii la, nii la.
Non seulement manque de sécurité bi ci nekk ci kaw wax ji, waaye noon yi nga xam ne te ñàkk a comprendre tax ñu bañ la, c'est un danger permanent boo xam ne lu wóor la. Kan bokk góorgóorlu tey déglu Alpha Ba, di déglu Maam Khady. Débat dafa am solo, argumentation dafa am solo. Yéen ñi am fit, am xalaate noona ba ñëw di argumenter ak ñoom ci débat bi, kan ànd ak discipline, bañ a saaga, bañ a wax lenn lu ne dal, déglu leen. Buñ ko defee, ñëpp daanu bokk ànd jariñu. Waaye interprétation dafa am, kenn ku ne ak na nga gisee dafa am. Alxuraan dikk leeral lépp, sunna bi dikk wane lépp, muy cinéma, ñépp gis. Pas-pas nag doon loo xam ne ñu ngi koy wax nun, waaye day xamul lu mu doon. Pas-pas daal la ñuy wax, waaye pas-pas moom doon ne réellement bi lii la doon na fili, mais c'est quelque chose bu individuel boo xam ne yow mi am pas-pas bi, yow la concerné. Waaw, te l'islam dafa jóg pour ñëpp nag, pour ñëpp. Waaw, sunna bi dafa ñëw pour leeral lépp, lépp, lépp. Nit nag matut, waaye am na droit d'interprétation, c'est-à-dire libre opinion. Libre opinion boobu it, boo ko amee di ko doxe, di ko doxe ba dal ci ku mel ne Oustaz Alpha Ba, dal ci Maam Khady, waxtaan day juddu. Te bu ngeen bokkee dal, bokkee dal, buntu dana feeñ, ndax ñeekat ci alxuraan ak sunna ci lañuy sukkandiku, yow nga sukkandiku ci pas-pas. Kon defe naa ne bu ngeen àndee dal, vous allez trouver une solution ensemble. L'islam nag dafa wax nu ànd. Sama l'islam amul l'islam kee amul, l'islam ma Sàmb amul, ma Demba amul. Benn l'islam képp a am, benn téere képp a am, benn penku képp a am. Ñun ñëpp Yàlla moonu yilif, moom nu di ko jaamu. Encore Yàlla kenn mënu koo liggéeyal, kenn mënu koo liggéeyal. Alpha wax na dëgg, Yàlla kenn mënu koo liggéeyal. Maam Khady, Yàlla kenn du ko liggéeyal. Waaw, ku soxla la ñuy liggéeyal, waaw, wala ku mënut la ñuy liggéeyal di ko cee jàppale. Waaye Yàlla léppam daa mat. Kuy liggéey sa bopp ngay liggéey, waaye liggéeyaloo Yàlla. Yàlla noo sant nu jaamu ko. Waaw, amul leneen loo xam ne si mën ko cee dolli wala nga di ko cee wàññi. Waaw, alxuraan ak sunna ci lañuy sukkandiku. Pas-pas yii nag moo yi dugal tariixa yi, moo yi dugal njabar gi, moo yi dugal njaamu Yàlla gi, moo yi dugal bokkaale gi. Parce que pas-pas ñaare loo fasal sa bopp la yow. Waaw, loolu yoonu Yàlla newu ci. Kon alxuraan newul ci biir, addis nekkul ci biir, amul lenn lu ci biir lu yow mi ko façon yaa xam la nga fas mooy lan. Moo tax ñaare fu ngeen dalee ci ñi nga xam ne ci sunna ak alxuraan lañ sukkandiku, da ngeen daanu, da ngeen daanu. Kon maa ngi leen di ziyaare yi ñëpp, ngeen continuer débat yi, continuer leen débat yi. Débat yi lu am solo la, ndax 95 % de musulmans te dëkk ba kenn jàngalewu fa alxuraan ak sunna, maanaam éducation nationale boolewu ko ci système bi, gouvernement bi nungu koo jàngale. Lu nit ki mooy góorgóorlu di ko jàng, xale jël responsable ne ci internet bi di ci werante muy leer. Xale yi, il faut ñu encourager leen. Jërëjëf Maam Khady, jërëjëf Imaam Ousmane bi nekk Italie. Te du ñoom dong de. Yéen wuute ngeen ak wuute ngeen ustaas yi nekk RFM di wax, wuute ngeen ustaas yi nga xam ne ci télévision yi lañ nekk di fen guddi ak suba ngoon, wuute ngeen ci ustaas yi nga xam ne mokkal alxuraan wañ ko doon ay jabar, ay jabar lañ ne ci seen télévision bi di wax. Wuute ngeen ak ñooñu. Yéen yéenay liggéey liggéey bu sell bi. Waaw, moo tax dama ne xalif généraux sax war nañ leen recevoir, dañ leen war recevoir, encourager leen, parce que vous êtes la bonne école, vous êtes la bonne école et vous avez une pédagogie boo xam ne nit ñëpp a ngi tàmbalee yeewu, ñëpp a ngi man ci jigéen yee laa bokk, Maam Khady. Waaw, fekkoon na sax may tata tati pour jéem a jóg, waaye bi marto yi dalee, tëgg mi xumb, ci laa ne doj ji diju jàkkaarloog lépp. Maa ngi leen di ziyaara bu baax nag. Waaw, di encourager auditeurs yi, dem leen ngeen di leen déglu, di leen déglu Alpha Ba ak Maam Khady ak Imam Ousmane bi nekk Italie ak xale yëpp. Ku lim da ngay juum. Waaw, xale yooyu ngeen di wax ay ibaadu, di leen déglu. Ibaadu Rahmaan lu am solo la.
Dee leen leen déglu, dee leen leen déglu. Bu ngeen leen dee déglu, seen bopp dana ubbiku. Ngeen déglu am xel, am xel akuk dal. Bu ngeen ko defee, dama ne dootu leen raamal nit, dootu leen raamal nit. Te bu ngeen di liggéey, liggéey lu leen Yàlla, liggéey lu seen sëriñ, seen bopp ngeen di liggéeyal. Kon maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Yàlla mi man, Yàlla na buur Yàlla dolli sutura, Yàlla na buur Yàlla dolli sutura, te saxal islam ju dëggu, ju dëggu ci noonu. Waaw, ju doon ay jullit yu wéer a wéer a wéer, bañ a fob go bokkaale sànni ci àll ba. Waaw, kon man la Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Yàlla nañ buur Yàlla suturaal, Yàlla nañ buur Yàlla suturaal, Yàlla nañ buur Yàlla suturaal. Maam Khady, Yàlla na nga am jàmm. Maam Khady, Yàlla na nga am jàmm. Alpha it, Yàlla na ngeen am jàmm yéen ñëpp, yéen ñëpp, Yàlla na ngeen am jàmm. Yéen ngi défendre islam bu baax a baax a baax a baax. Xamle bi tas na, ñëpp a ngi déglu, ñëpp a ngi déglu. Te ñu baree ngi réccu nag, ñu baree ngi réccu. Peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.